Kon ñu jébal kàddu imam, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na ko dotti ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey liggéey yaakoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xanaa di sant rek mbooloo mi fi teew yépp, ñu ngi leen di sant, waaye di jiital ci cant gi sëriñ Xaadim Nooru mi nga xam ne moo fi teew, ak sëriñ Jiili moom sëriñ Sohaybu te teewal fi sëriñ Abdou Samad. Di sant sëriñ Jiili moom sëriñ Seexuna ak sëriñ Abo Kebe ak ñi fi teew ñëpp rek, Cheikh Abdoul Ahad Ka, Cheikh Abdoul Ahad Jaxate, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu sunu xarit bi, sunu wëlëre sëriñ Cheikh Mbacke Gaye, sëriñ Xaadim Ñëng, ñëpp rek ñu ngi leen di sant, sëriñ Sàmb. Waaye nag di beral cant ñi doon def waxtaan wi, sëriñ Xalil moom sëriñ Moustapha Habsa, ci waxtaan wu matale wi, wu am solo wi te am pédagogie. Dama koy faral wax ne wa Ibrahima lasi wafa, inna Ibrahima la xalimun awaahun munib. Xam nga moom nag dafay nitu xam-xam, dafay nit ku am solo. Maa ngi fàttali ko am na bis sëriñ Mamoor Kebe am tudd, ñu toog ba 3 heures añ bi ñëwagul, ñu yónni benn xale ne ko demal xool fa añ bi toll. Xale bi ñëw ne ñi ngi taye. Sëñ Xalil ci mën a kii bi ne ko ajixta bil xaq am anta min allaahibiin, mooy ndax li nga wax dëgg la wala ngay fo? Ma ne xale bi bàyyil ma tontu la, ne ko wajixtuka bi sabain min nabain yaqin. Sëñ Xalil tekki sa nansuru asadaxta am kunta min alkaasibiin. Ma tekki ne ko bal ataynaaka bil xaq wa inna la saadiqoona. Moom xakim la, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Waaw, kon xakim ak xukayma kon lay doon. Waaye sëriñ Fall lay moom itam ñu ngi koy sant li mu seede ci diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Saliou Lo, tam tàmbale woon ci sëñ Touba ak sëñ Mor Habsa. Loolee lu am solo la. Leetar bi yaakaar naa bu njëkk bi jox na ma ko, muy mbindum Cheikh Abdou Lahad. Beneen bi tamit dégg ngeen ko, muy lu wér loo xam ne nii lu amul benn laam-laame. Waaye xam nga Cheikh Abdou Lahad, damay faral di wax ne daal damay gis ne sëñ Touba Cheikh Abdou Lahad da koo ñor. Xoolal dénkaane yii mu ko jox, waaye xoolal dénkaane bi mu joxaat sëñ Hamsatu, nga xam ne bi sëñ Abdou Lahad toogee xalifa rek, sëñ Hamsatu jox ko dénkaane rek la xam ne lii moo fi bàyyi woon, yàggaatul mu wàccub liggéey. Te la ko jiitu sëriñ bi waxaloon na boppam Cheikh Abdou Lahad ne ko danga ma wuutu, danga ma defal nangam ak nangam. Loolu sëñ Abdou Lahad Jaxate moo ko nettali. Kon sëriñ Fàllu ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye sëriñ Ebo moom itam ci commentaire yi macha allah matale na, man na sëkk, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye suñu nijaay jee tamit Cheikh Abdou Lahad moom itam te xam dig ma soxna, xam naa maa ngi koy séntu ci màggal gi, ndax suñu nijaaya moom itam gis ngeen moom itam wet gi mu jël lépp mat na sëkk.
Kon daal cant rek laa leen ameel, cant gu wér gu dëggu ci man. Waaye nag di beral cant nag mention spéciale Serigne Abdou Samad, nga xam ne bu jotaay bi amee nii jekkee nii lépp mooma ci bëggam lu baax. Dañ koy bàyyeek maamam ju tedd ja mooy Cheikh Ahmad Bamba, bàyyee ko baayam yu tedd ya mooy Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Souhaïbou. Xam naa kàddu cant rek yoo xam ne daal mi ngi jógee ci min ahmaaxi xal bi moom laa ko ëmbal. Waaye di ñaanal as Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér, waaye di ñaanal Serigne Sidi Mbacke mu yàgg fi te wér. Di sant soxna Taxiratu sunu waajur mi ngi ci biir ak mboolem ñi fi teew ñëpp rek. Serigne Lamine Sey ñu ngi koy sant di ko gërëm, ak groupe Salaatu ala Nabi seen teewaay di ko sant di ko gërëm. Waaye Serigne Fallou Mbaye moom itam ñu ngi koy sant ak mboolem ñi mu àndal, di sant dëkkandoo yëpp, di sant Serigne Souhaïbou Lo, sëñ Socé Diouf, Serigne Ousmane Thioy. Xam naa ku ma tuddul rek xel mooy fattu. Serigne Bass Gueye, Cheikh Abdoul Ahad, danga may fàttali sànq bi ngay wax sëñ Mouhamadou Mamoun Niang ab yaatam yu rafet yooyu, da ci am ñaari bayit yu ma marqué. Li mu wax ne ko man xaasakum bi siwaa qadimil Mustafa faqad iftara isman aziman faalamu. Nee na yow Cheikh Abdoul Ahad, ku la xiyaas ku la natt ci kurul Sëriñ Tuubaa indi na aw nar wér, xam leen lii. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang moo wax loolu. Tekke nag an xasani min faj'atil mawti lati kaanat muwajjihatan wa inni a'lamu, bay doo moo ko firi. Waaw, waaye nag xaasal xinaaya wal wilaaya xabla an fal yaxdaril xumru lati yatakalam wala fal yaxritil xumru lati yatakalam. Loolu nag mbir la. Nee na sëñ Abdou Lahad am na inaaya, am na wilaaya xabla ay an yabluqa, mu def ijaasu xasu. Sëñ Abdou Lahad làq na inaaya, làq na wilaaya lu njëkk muy masoor. Loola nag sa maam sëñ Abdoulahi Jaxate moo tax ma dégg ko. Dafa am bis ma ànd ak ku ñuy wax tante Aimé Diouf, Maguette Samb, Cheikh Abdou Lahad Guèye, ñu dem ca moom ak màggal soxna Xadi ba yónni ñu ci moom, ñu am lu ñu koy jox. Keroog mu ubbee ko tàmbalee waxtaan di nettali ci sëñ Abdou Lahad, di nettali sëñ Abdou Lahad ba àgg ak ñun ci ne bi sëñ Touba wàcc liggéey guddi gi ñu koy indee Touba gii, maag sëñ Abdou Lahad ñoo bokk tëdd. Ñu tëdd ba guddi mu ne ma pëkk pëkk, ma jug, mu ne ma jugal indi nañ sëñ Touba Touba. Te boobu ñu ko yëg bariwul. Nee na ko bàyyi li ngay wax waaye sëñ Alsaan Jaxate mi ñuy dégg nii. Nee na mun a tekk ba ci yàgg mu ne waat ma pëkk pëkk jugal indi nañ sëñ Touba Touba. Nee na ba muy ñetti yoon. Nee na mu jekk-jekk na tekk ba mel ne dafay nekkatul ba ci yàgg mu ne ma dem naa ba ñëw sax ña ngi ko def ca roon bépp ga mbaaral ko fa. Nee na bañ xëy suba ma ne ko noo ko xamee, mu ne ma xet gi moom a xeeñ. Sëñ Abdou Lahad bi muy def loolu, sëñ Abdou Lahad bi muy def lii booba 13 at la am. Ndax boo xoolee bal sa sin bi mu ganee àddina ba ci wam sa sin 13 ans la. Kon li sëñ mu maam ñu nga wax ne xaasal hinaaya wala winaaya xabla an, loolu am na. Moom nag day nitu multidimension, wet goo ci xool sëñ Abdou Lahad mu fees fa dell ci xam-xam, ci jikko, ci wet yépp, ci xar baax. Xoolal Cheikh Abdou Lahad dafa am benn at ci Touba Belel, bàyyi xel ñëpp, njaboote ñëpp. Am ñu ñëw jóge ci gouvernement bi di xool ay toolam, gis tool yi rafet lool. Ñu ne ko yow sa gerte dañ koy jëndee kilo 110 francs. Mu ne ah, ñi ci des nag lu ngeen 90 francs, 18. Mu ne ah, man maa njaboote réew mi yëpp, kon li ngeen di jënd, li ngeen di jëndee gerte ñëpp da ngeen ko jëndee sama gerte. Ñu mujj waxtaan ba yokk ci 10 francs muy 100 francs. At moom ak gerte gi 100 francs lañ ko jëndee. Kilifa gu mat kilifa noonu lay def. Ay pëlëm, ay pël yu nekk ci Belal mas nañoo ruur tooli dongo yi ba am ci histoire ñu jàpp pël ye tëj Louga. Keroog ba mu ko yëgee dafa tudd Yàlla ne nañ leen jëli ñu indi leen, kenn ku ne mu jox la saaku ceeb, ñoom ñu ruuroon toolam ak 3000. Daal di wax waxam ju siiw ja, fii ma toog di sëñ Tuubaa du ma fi tooñ, du ma fi fay tooñ. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Nituk jikko la.
Xoolal SIB mas na am problème bañ naroon koo tëj, ba Abdou Diouf ñëwee wax ko, ba mu ko waxee Abdou Diouf, Abdou Diouf xamal ko nañu am problème mu xaalis. Sëñ Abdou Lahad moo yëkkati xaalis boppam jox ko. Ba jamono jooju sax dañoo am jàppoon ne moom actionnaire la ci kii, te moom la mu doon def daf ko doon def ngir Yàlla. Bi ñuy privatiser SIB di ko indi Sonacos, yaakaar naa Sud FM defoon nañ ci ab article di wane ndax loolu Sëñ Abdou Lahad joxoon, ndax dañu ko war a delloo ak njabootam, te Sëñ Abdou Lahad da ko defoon ngir réew mi. Li sëñ Xalil wax sànq nag ci xam-xam bi, ci tabe gi, loolu moom Alaaji Abdou Aziz da ko wax ci sëñ Tuba. Sëñ Abdou Lahad nee na: ab xayta baadaka matan aylamal ulama yaa ajwada naasi turan mufradan alami. Nee na yow sëñ Abdou Lahad bàyyi nga ci sa ginnaaw aw tagg. Aw tagg nag ku bàyyi sa ginnaaw mooy ku jëf-jëf rafet. Nee na ko aylamal ulama, yow yaay xaayaanu boroom xam-xam yi. Waaye lam ko daaneel nag mooy lii: yaa ajwada naasi, yow mi gën a tabe ci nit ñi. Ñu ne ah, mu ne turan. Ñu ne ah, mu ne mufradal alami. Kam min faqirin wa ka ayibin xalla saatukum wa aba yaskurukum kam kam wa kami. Sama nijaay sànq dafa am lu mu wax léegi ci Sëñ Abdou Lahad ci tabe gi. Màggalu 88 bañ màggalee ba ci suba ga, Cees laa jóge màggal si. Bañ màggale ba ci suba ga, ma ànd ak sëñ Saliou Touré. Ni mu daan def, buñ màggale ba ci suba ga, kilifa yi dañ ko daan siyaare. Bañ ñëwee ba nuyoo ba noppi, mu ne ma: Basiiru, mu ne ko Mbàkke, mu ne mën nga góorgóorlu lu baax ci xam-xam. Maa la tuddee sëñ Basiiru ngir bëgg nga kii ci moom ndax xam-xam bi. Ndax dama boole naa la ak Saliou Touré mii, bu amee ngërëmam am nga sama ngërëm. Ba noppi nag, li tax may nettali lii mooy kum ma samay xaalis nga jànnaxe. Xam nga si Abdou Lahad mu màggal, ñu màggal ba ci suba ga, mu yulli poos bi, ma def nii, mu sotti ci, mu yulli poos bi, ma sotti ci, mu yulli poos bi, ma sotti ci. Xaalis bi jaaxal ma, ma ne bërit jug bëgg a dem, mu ne waa ji la toogal ma ñaanal la. Xam nga gone koo jox xaalis rek mu jàdd, dama man taltu ay jaar génn compte laa bëgg. Mu ne waa ji la toogal ma ñaanal la. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Bàyyi su lay xuma mi nga doon tudd léegi, sëñ Cheikh daf may nettali ne ma damaa ànd ak sëñ njëmb, ñu ànd fekk sëñ Abdou Lahad beral. Booba xam naa daare kaamil ji amagul. Nee na mu yóbbu ma ci, yóbbu ñu ci ab néeg boo xam nee na ña ngi fa rangalee kaamil. Xam nga bàyyi su lay dafa njooloon. Nee na ña ngi fa rangalee kaamil ba kaamil yi sut ma. Nee na mu woon ko sëñ jëmm, ne ko kaamil yépp li tax ma di ko fa dajale, dagg dàkk bëgg ko sëñ Tuubaa ci alxuraan rek. Kaamil yi loolu moo tax ma di ko fi dajale. Kon Cheikh Abdoul Ahad nag dafay nitu ku am solo. Daana wax ne saaxir duna gàññ may jëfandikoo baatin, waaye léeg-léeg baatin bi da ko daan rëcc te du ci sañ dara. Xam nga am na ku ñuy wax yu ko faali mbubb, chef de gare la geng neew. Sama waajur man moo ko nettali. Dafa am bis ñu affecté ko, mu war a jóge Guinguinéo, te boobu Guinguinéo mooy deuxième capitale du rail. Neex na ci moom, bëggutoon a dem. Ñu ne ko ah, Cheikh Touré daa mel ne sëriñam bi fiy ñëw, ñëw na fi, teng caa dem mu ñaanal la. Nee na dafa ñëw wax ko sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad ne ko loo bëgg? Mu ne ko xanaa bañ a dem. Mu ne ko demal, doo dem. Mu génn naan ah, sëriñ Cheikh Touré bi moom xanaa man maa ngi yaakaar ne day bind jox ma, maa ngi yaakaar ne maa ma demal doo dem. Waaye ba mu àggee ca gaar ba la jota la fe jotaat télégramme, ñu ne ko mën ngaa toog. Kon li sëñ Xalil nettali léegi ci la ma waxoon soxna Xadi, loolu dafay feeñ lu bari ci kiyam. Am na sama doomu ndey ju ma nettali ju nekk Amérique, dane ku tudd, xam naa tur wa, xam sant wa, Njaay la sant, xam naa tur wa tamit, dañ koy dàkkantele asag naa. Doomam dafa mos a feebar. Moom moo ko nettali, sama doomu ndey ji ma ko nettali ne dafa ñëw këram Amérique, gis mu taf fat sa yëpp laat. Mu ne ko da ngaa xam kii du murit sax? Mu ne ko waaw, xam naa ko kay. Ah, kii di yéeme na.
Daan ne ko sama doom dafa mos a feebar, ñu tegtal ma ci moom, ma ñëw fekk ko belal. Xam naa bi ma ko nuyoo mu gis xam ne duma kii, mu laaj ma lu doon say tànk, mu ne ko sama doom dafa feebar, ma doon sàkku ñaan rek. Nee na mu ñaanal ma ci biteel ba noppi laaj ma fu may liggéeyee, ma ne ko ASECNA. Nee na mu ne ma ah foofa de da nga dem ba yilif barab ba. Waaw, da nga dem ba yilif barab ba. Nga xam ne ginnaaw sëñ Abdou Lahad ci année 96 wala 80 yooyu la mujj doon jiite ASECNA. Waaw, kon borom kasu la woon, borom ndimbalal Yàlla daal amoon na ko moom Cheikh Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu fi ju ñu def lu am solo loo xam ni nit ñi duñ ko bàyyi xel, mooy sëñ Abdou Lahad signature am ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi. Enseignement bu rëy da cee ne, xubóor yi ci ku mat sëkk, taalibe ku mat sëkk mi ngi ci baat boobu, ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi. Kooku beneen mbir la. Te gis nga am na lu sëñ Tuubaa di junj, loola dafa daje xilaaf ak sëñ Abdou Lahad, dama koy junj rek bàyyi ko. Gis nga boo demee ci xasiida wa innaka la tuluqal qur'aan, fa la sëñ Tuubaa di wax naan asalu man laysa lahu kufuwan ahad salaatuhu anni ala abdil ahad. Foofu la njëkk a tuddee Abdul Ahad, waaye turu yonent bi la nag. Waaye nag ci biir xasiida ga la wax nawaytu shukraka ila rahsi tashin. Man de am naa intention di la sant ba ci bopp tachit. Tashin ci xilaaf ak Sëñ Abdul Ahad la bokk, mooy 1980. Rafiu habli fawqa sanni fi tashin. Loolu nag li ma ci xam sañu ma ko wax, waaye daal danaa ci junju lu maami kii wax muy Sëñ Abdoulaye Jaxate. Nee na daal bil mahwi xusta huna daaral xilaafati yaa man naaba xablata sin xarmam minal budala bi raf yi sëñ Tuubaa waxoon amata sin uxlifta saa amadin yaa man yasidu wa yaa man yanqusul ajala. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Kon ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi. Maa ngi nuyu sama sang Sëriñ Saalix moom Sëriñ Saalix moom Sëriñ Abdul Ahad. Démb ba xamu barki démb rek ñu ngi waxtaan ci ubaydu rabbihi gi, bam di ma wax naan ma ubaydu rabbihi gi li tax Sëriñ Abdul Ahad def ko ubaydu rabbihi gi, al abdul xadi al abdu googu Sëñ Tuubaa wax te ci kanamu Sëñ Tuubaa bëgg faa doon dara, moo tax moo tasqi ubaydu gi. Te xam nga wabnu seexi gi mooy alxadim gi rek, waaye man damay wax ne ubaydu rabbihi gi mooy jaam bu sellal, jaam bu wàcce boppam, jaam bu tuuti ci kanamu màggaayu boromam. Nga xam ne du ko tuuti ci dund wala ci wàccuwaay, waaye day tegtale al inkisaar lillah. Kon kooku mooy Cheikh Abdul Ahad ubaydu rabbihi, nga xam ne ku jëmm ku tuuti ci kanamu boromam, waaye ku màgg ci aajowam ci boromam, ku toroxlu, ku wàcce boppam ci xolam, waaye ku ubbeeku ngir ubudiyatu rabbihi. Kon Sëriñ Abdul Ahad gisutoon boppam, Yàlla rekk la gisoon ak Cheikhul Xadim. Xam nga nit ki lum màgg-màgg, lum rëy rëy, lum am daraja ca kanamu Yàlla, as njaam rekk la, ko toroxlu la. Cheikh Abdul Ahad nag tur wi ubaydu rabbihi wabnu cheikhihi da koo jëmmal, da koo jëmmal ba mat sëkk, dundam gépp jaamu Yàlla ak doon taalibab Cheikhul Xadim ci waxam, ci jëfam, ci mbindam. Sëñ Abdul Ahad nag dundam gépp dafa nekk ishaaraat ak rumus. Xam nga boo dee xool ci doomi Sëriñ Tuubaa yi gane àddina ba samp kër, yaakaar naa moo ci juróom-ñaareel ba. Boo nee sëñ Modou Moustapha, sëñ Fàllu, sëñ Baara, sëñ Basiiru, sëñ Abdoulahi borom dër bi, sëñ Ibrahima, moom ko ciy teg muy juróom-ñaar. Waaye Booy lim ñi wuutu sëñ Tuubaa ci xalifa yi, mooy ñetteel bi. Sëñ Fàllu, sëñ Mor Moustapha, sëñ Fàllu moom. Gis nga juróom-ñaareel boobu bi mu doon ci doomi sëñ Tuubaa yi ak ñetteel bi ci xilifaam xilaafa gi, boo jëlee 7 multiplié ko par 3 moo lay jox 21 yi mu toog di sëñ Tuubaa. Kon dundam gépp ishaaraat la ak rumoos la. Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Cheikh Abdoul Ahad. Fa may daane rek, mas naa ñëw sama kër waajur bu góor, kennal gi sëñ Tuubaa, gis ñu teg photoom, ñu taf photoom ci kaw moom sëñ Abdoul Ahad ak photo sëñ Tuubaa ak yeneen sëriñ. Waaye bi mu agsee jàkkaarloo moom dafa tudd Yàlla, laa ilaha illallah. Cheikh Touré mu ne ko sëñ Tuubaa mii ne ci kaw nga tegaale ay, nga teg ay photo mu ñu dend ko, laa bëgg nga wàcce lépp wala du ma toog. Ñu wàcce photo yépp ba mu des photo sëñ Tuubaa. Mu ne xanaa xamoo ne kii kenn warta nekk na moom ci kaw. Kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad. Mas naa ñëw sama kër baay ànd ak baay Cheikh Gueye, ab taalibe woon, ànd ak moom ñuy doxantu ba gis benn waay bu sumb juróom benn néeg, juróom benn néeg ak ñaari pantere. Mu ñëw ba ci fenêtre yi mu të àgg. Mu ne ko ku moom kër gi? Kooku daal ne ko kii de diw moo ko moomoon, dafa am xaalis ba mu gañe, ba mu fayee ko woon ci semaine de fer bi rek, semaine yi la. Bi muy tàmbali bâtiment bi dañ ko waxoon ne ko na ko def ñetti néeg, waaye mu dëgër bopp def ko juróom benn néeg. Ñëw na ba fii mënut a àgg. Mu ne ko waa jëlee Cheikh Gueye. Mu ne ko ah. Mu ne ko góor gu ne, góor gu naan du ma dugg ci li ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Waaye nee na mel ne waxam jooju suñu borom da ca def barke. Ca déwén ca waxtu woowu ñu jaaraat fa fekk waa ji pare ba peinture def yëpp. Nee na ba ñu fa àgg mu ne ko ah, xanaa lii du sama kër waaja. Xam nga lii wax ji njàmbaar da ciy feeñ. Waaw, ku naan du ma dugg ci li ma mënul ba keroog ngay dee doo xam sa liggéeyu ndey. Fa may daaneel nag mooy leen jaayam sëñ Mbàkke Jaxate seer woon ci moom. Bañ ne ko Cheikh Abdoul Ahad toog na di sëñ Tuubaa, dane ah, tab gi ma xam Sëñ Abdou Lahad de xilaafa gi at nu ko. Waaw, tab gi ma xam Sëñ Abdou Lahad xilaafa gi at nu ko. Waaw, daan ne ko balaa yàgg ngeen nekk xalifa di la bi. Waaw, ndax ni muy joxe mu gën a gaaw li koy ñëwal. Maam Sëñ Abdou Lahad boo xamee, soo xamee ni mu tabe woon ak ni mu daan joxe ak ni mu yore woon lépp, li mu réalisé lii da nga naan fu mu jaar ba réalisé ko. Yor yoon yëpp laa ko de, yoon yëpp nag mu yor leen. Am na ko tur léegi waa barsàq yi. Sëñ Abdou Lahad xarum Tabaski ñaari xar la leen daan jox, bu sëñ Tuubaa bi ci mu jox leen ko addi ñaari xar. Am na ay jamono mu am kum ko daan taxawuloo, kooko am lum ca laatal. Am jigéen ju ñëw wax ko ko, xam naa turam, waaye Sëñ Abdou Lahad daa neexal jigéen jooju ne ko ci information bi ma jox ne li ma doon yóbbu nekk am na tak-tak. Daan ne ko nag fu mu amatee ñëwal wax ma ko. Daan ne ko xanaa xam nga ne sama waa kër gii di fande bañ a reer moo ma gën a fopp ñoom ñooñu ñu am benn jafe-jafe. Ndax xam ngeen ne sax Sëñ Abdou Lahad lim fi réalisé ak lim def yëpp, bi mu demee ba wàccub liggéey luñ ko saraxale sax bàyyi ko fi, wallahi. Sëñ Soxna moo am lu mu joxe, sëñ Saaliw, soxna May, sëñ Abdou Khadir pour ñu saraxa ko. Te xoolal lim fi jëfal sëñ Tuubaa, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon daal maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ku ma fàtte rek sama matériel doomu aadama, waaye daal maa ngi sant di gërëm sëriñ Abdou Samad, di sant di gërëm waa Samad yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.